Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ni ñu ngi fii ci Gambie, nekk nag ci tey fi nga xam ni mooy bergerie bi nga xam ni champion bi dina ma wax fii mooy fan, ndax moom moo jël dem li nga xam ne moom mooy final bi grand mal, mais am yeneen catégorie yu mu gañewaat, ñu ñëw ndokkale ko si ko ci bergerie bi. Grand, ziar naa la.
Ah, ndax nu ko saalika suma sëriñ, maa ngi lay delloo ziar, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, fii mooy bergerie Kër Yaa Khady, nekk fii si Gambie, Talinding, Serekunda. Waaw, démb Yàlla dimbal nañu demoon ci foire bi fële, foiru càmm gi association. Yàlla dimbal ñu gagné grand mâle bi, gagné espoir femelle. Wax dëgg Yàlla, dixième espoir bi tamit ñoo ko gagné. Ne ñun ñoo bergerie Kër Cheikh Omar ñooy liggéey, te bergerie Kër Cheikh Omar ñoom ñoo gagné second female espoir yi. Waaw, sant bu baax nag, gërëm bu baax ñëpp.
Macha Allah. Bergerie bi kañ la taxaw fii?
Bergerie bi léegi dem, léegi mu dem si 4 ans ah. Waaw, ñu ngi dugg si 4 ans léegi.
4 ans. Kon macha Allah.
4 years.
4 years. Tey champion bi gagné moom mooy kan?
Waaw, kii mooy Bumbum. Bumbum moom niñ ko tëggee, dañ jël doomi cosaanu séeréer. Cosaanu séeréer nekk doomi booy séeréer. Ñu teg ko si Basir. Buñ ko tegee si Basir, mu génnee benn bu jigéen. Tëng boobu lañ jël teg ko si magistrat, moom mu judd.
Mu judd. Waaw. Fi la juddoo ci yow?
Déedéet, waaw, juddoo si man. Man suma benn xarit bu baax, maa ngi ko nuyu sax, di ko siyaar. Mu nekk Jibril Mar.
Waaw.
Mu nekk États-Unis. Moom ba mu ci liggéey ba pare la mu ne: "Njaay, jëlal xarit bi nga dugal ko. Lu nekk fu nekk mën naa yóbbu sa càmm."
Macha Allah.
Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci loolu tamit.
Macha Allah. Nga di ko léegi ba mu la ko joxee ci ñaata weer la toll?
Ah, actuellement right now nii.
Ba mu la koy jox.
Ba ma ko jox boobu am na ay 28 mois.
28 mois.
28 mois, waaw.
Tey mi ngi ci ñaata mois?
Daf nekk ni xar bi am na 3 ans 3 mois.
3 mois.
Waaw.
Macha Allah. Démb am na lu ma ci waxtaan ak booy ci bergerie bi. Mais bergerie bi tey dama ñëw fekk fi ay champion. Fekk fi tey benn tey jeune mâle boo xam ni defe naa ni kooku moom it ñëwaat na, bu ñuul bi, kookoy kan?
Oh, seen mâle bu ñuul bi, waaw, kooku mooy Jibi Seck. Ba léegi dem dama see gërëmaat waa diaspora bi, parce que man daanaka suma xarit yëpp, moo yeboon ne 80 % yëpp, mais 80% yëpp si diaspora bi la jógee. Parce que man waa diaspora la man tamit.
Ok, fa nga nekk.
Maa ngi leen waaw, maa ngi leen a sant ñoom ñëpp, di leen nuyu, di leen gërëm si jàpp bu ñu jàpp si bergerie bi. Di sant Gambien yi yëpp nag, wax dëgg, ak Sénégalais yi. Di gërëmaat moo Dramé bu baax, moo Dramé ku jàpp suma càmm la.
Macha Allah.
Waaw, daanaka fu ma yeboon ne moom moo ubbi suma càmm.
Macha Allah.
Moom moo Dramé.
Moo Dramé.
Ok, seen ñu ñëw si seen maal bi. Seen maal bi doomi kenn bëggul la. Kenn bëggul nekk doomi Saalum. Saalum nekk doomi Mansour. Daanaka kooku moom ku ne xam na ko. Waaw, papam Masayer la. Masayer nekk doomi Karim Meïssa Wade. Waaw, kooku moo jur seen maal bi.
Moo jur seen maal.
Waaw.
Moo am ñaata mois?
18 mois.
18 mois.
Waaw.
Dama fekk gis sànq mu ànd ak ñaari mbote. Ah, ay lanam lañ?
Ay doomam lañ, ay doomam lañ.
Ah.
Waaw, ñu seen 3 mois.
Ñaari seen maal yooyu mu àndaloon.
Waaw, benn seen maal la sax ak tëng. Cuulu bi ñu bëri dañoo foog ne maal la, mais du maal. Cuulu bi jigéen la.
Jigéen la, tëng la.
Waaw, tëng la.
Macha Allah, xool ma ko bu baax.
Non, ji.
Oh, ah.
Ñu bëri góor lañ.
Ñu bëri ko jaawale, du man rek de, ah.
Déedéet, du yow rek de. Du góor.
Ñu toll ci ñaata weer?
Ñoom ñu ngi léegi nag presque dugg nañ 4 mois.
Parce que dugg nañ 4 mois.
Waaw.
Moom moo leen jur.
Gisoo tey maa ngi nii xaajale leen, bàyyi xel faral leen. Tey moom bàyyi naa xel moom. Ñu tere leen namp quoi, because gis naa ne seen maal bi moom mënta namp léegi, sukk day gaañ yaay ji. Yaay, macha Allah.
Gis naa ñetti mbote yu rafet yu génn sànq yu ndaw.
Waaw, kooku ñetti mbote yi bu am ñebe bi.
Waaw.
Kooku dañ jël doomi boy taala bu jigéen. Boole kook taawu grand raan. Yaayam juddu. Léegi ma jël yaayam teg ko si champion bi, moom mu juddu. Yeneen yi tamit. Beneen bi seexam la. Mais bu ñu roog Maxu Sey, ñu koy wax Maxu Sey junior, Maxu Sey Ndombatu, kooku dañ jël.
Non, kooku moom mujjee génn fii.
Moom mujjee génn, waaw.
Non, ñetti yee laa ko.
Oh, ñetti yee.
Yeneen ñaari ay seex lañ.
Yeneen ñaari ay seex lañ. Yeneen ñaari doomi Maxu Sey bu jigéen moo leen jur.
Ok.
Mais doomi Maxu Sey boobu noonu doomi cant la.
Ok.
Te gis nga ba bàyyi xel Maal bee leen jur.
Ñoom tamit maal bee leen jur. Macha Allah. Léegi mooy ñetti yooyu production maal bi la. Am na ñaari ndaw bu génn boo xam ni Maxu Sey junior la ànd ak beneen mbote bu xaw a weex.
Waaw, beneen mbote bu xaw a weex boobu tam benn sëtu Saalum boo xamante ni suma benn xarit laa abaloon yaay ji. Moo def croisement bi. Si la juddu.
Ok.
Mais beneen bi maal bee ko jur.
Beneen maal bee ko jur.
Waaw, mbot yi nekk fii daal. Su mayee bu sëtu Saalum boobu. Yëpp production maal bi. Wax dëgg Yàlla.
Parce que suñu espoir bi mooy Maxu Sey junior mi ngi ànd ak beneen maal. Maa ngi dégg nga naan sa benn xarit nga ko tuddee, xaw ma kan la.
Waaw, Amar.
Amar.
Amar, ñu ngi koy sant di ko gërëm, ku jàpp suñu càmm la.
Kooku ñaata weer la am, Amar?
Amar moom amagul, si weer lay toll ah.
Si weer lay toll.
Un mois. Si lay toll yaa.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi nuyu Amarta moom itam bu baax. Nekk na nit koo xam ne nit ku Yàlla baaxal la, nit ku Yàlla baaxal la, ñu ngi koy ñaanal daal, yal na Yàlla fay ko xolam si càmm gi.
Kon daal ñoo ñëpp production Bum Bum lañ.
Waaw.
Oh.
Ñëpp Bum Bum leen.
Mais Bum Bum, macha Allah.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Am na yu dem nag, am na yu bëri yu dem ah. Waaw, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi dem bu baax a baax sax.
Am na beneen espoir bu ma fi gis, defe naa moom moo gagné champion bi démb.
Waaw, bu jigéen bi.
Waaw.
Waaw, kooku nag moom moo ma gën a neex sax si gañ ak Bum Bum.
Waaw.
Lu tax kooku suma production maa ko liggéey.
Ah, yaa gagné, yaa ko Fu mu jógee?
Maa ko liggéey, maa ko juddule. Su mu jógee, waaw kay. Yaayam dañ jël doomi Basir bu jigéen.
Waaw.
Teg ko si B52, yaayam judd.
Ok.
B52 kenn umpale ko, bu nekkoon si àll gi.
Ok.
Léegi nag ma jël yaayam.
Ok.
Teg ko si doomi Banque Mondiale.
Ok.
Bu ma yoroon fii nii.
Waaw.
Moom mu judd.
Ok.
Te doomi Banque Mondiale boobu yaayam doomi Maxu la.
Ok.
Gis ne dafa bokk li ñu wax ne li ñu champion.
Moom ñaata weer?
Am na 17 mois.
Ok.
Boobu benn porte la amagum ni.
Macha Allah.
Tëboogut sax.
Tëbagul.
Waaw, tëboogut sax.
Macha Allah. Waaye xam naa ni gagné na, waaye gis naa fi tam yeneen espoir yoo xam naa mu demoon gagné. Waaye gis naa ci buntu ba maal bu weex tàll.
Ah, maal boobu noonu kooku mooy Badar. Maal boobu noonu sëtu Maxu la. Ba léegi ko doomi Maxu bu ma yore, maal bi mooy deuxième doom bu mu fi am.
Ok.
Maal bi nekk maal boo xam ne extraordinaire, because moom production bu may def rek affaire la. Waaw.
Moom kañ la fi ñëw?
Maal fii la juddoo.
Fii la juddoo boobu.
Fii la juddoo.
Te ba tey mi ngi ñaata at?
Mook espoir bi ñu bokk yaay.
Espoir bi gagné.
Waaw. Bokk yaay.
Moo tax macération. Ok.
Fii la juddoo. Moom mooy second laadum bu juddoo fii si kër gi.
Deuxième production.
Deuxième production bu juddoo fii moom.
Moom ñaata tey?
Moom dana dugg 300, presque dugg na 300.
Ok. Macha Allah.
Nekk maal bu yéeme, wax dëgg Yàlla.
Ay doomam mbaa kontaan nga ci jaay?
Da ay doom mënu ma ko téye, lu ma am gaa dañ ko foqal ñi, mais wax dëgg Yàlla bëgg naa doomam léegi.
Ok.
Bëgg naa doomam lool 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 lool.
Macha Allah. Mais tamit dama ñëw gis ci gin ruq ba nga bàyyi fa ñaari jeune mâle, benn curul ak beneen noir et blanc. Ñooñu la nga ba denc leen foofu?
Waaw, xam nga man nag damaa góore.
Ok.
Loolu mooy sama cat.
Waaw, seet naa loolu.
Damaa góore lool.
Même fii gis naa ba ci à droite trois jeunes mâles.
Waaw, wallaay damaa góore. Seen mâle bii ngay gis nii.
Waaw.
Mu ngi ci 4 mois.
4 mois, waaw.
Doomi Maxu Sey bi ko jur.
Ok.
Kële tëdd sa pegg ba.
Borom bët yu ñuul yi.
Borom, non, non.
Waaw, bu weex taal ba beneen.
Waaw, laay xool noonu.
Waaw.
Doomi champion bi la.
Doomu champion bi la, waaw.
Waaw, moom surtout Pullman ñoo ko jur.
Ok.
Xam nga Pullman doomi Teranga.
Xam naa Pullman, waaw.
Waaw. Bële.
Noir blanc boobu, waaw.
Boobu kii la. Métissage la. Xam nga am na benn xar bu nekkoon foofu, xam nga Bamba fépp.
Waaw.
Këram la xar bi juddoo.
Mu jox la.
Benn métissage la, waaw, da ko joxoon benn boy. Après foofu xat. Boy bi ne ma: "Njaay, dimbali ma si xar bi, amu fu ma ko def." Après loolu ko indi xar bi quoi.
Ah, d'accord. Ok. Macha Allah. Kon tey bergerie bi ngeen nu mu tuddati?
Bergerie Kër Yaa Xadi.
Kan mooy Yaa Xadi?
Yaa Xadi mooy suma yaay.
Mooy sa yaay.
Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Nga delloo ko njukkal, tuddee ko bergerie.
Waaw, wax dëgg Yàlla, moom ba njëkk moo yoroon xar yi ah.
Ok.
Ba fi xar nekk ñaar ak ñett, mère bi leen yoroon de. Waaw.
Ci fii nii, fii?
Fii ci kër gi fii. Moo daan xontu xar yi. Sang rek la daan.
Boobu bergerie nii la mel wala melagul?
Non, boobu bergerie bi benn mbaar la. Mais moo yoroon affaire yi ah.
Macha Allah.
Moo yoroon affaire yi, boobu xale yi kenn nekku fi. Moo yoroon lépp. Mère bi mu ngi fi, xam nga mère bi day jaabante.
Ah, day
Tey mu ngi fii, ëllëg mu ngi si doomam bële.
Ah, waroon na fee nekk, waroon na fee nekk, ma laaj ko tuuti.
Waaw.
Waaw, ndax mais dañoo bëgg xar, mais dañoo bëgg jur.
Waaw, suma yaay de bergerie bi moo ko yore woon de.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla.
Léegi tey bergerie Kër Yaa Xadi. Kañ dama déggoon ni am na jamono sax defoon ko fi benn inauguration bu am solo, loolu ma ci mën a wax?
Waaw, defoon nañ inauguration bu am solo boo xamante ni bañ koy def nag, commencement bi métti woon na. Métti woon na lool, safoon na sàpp. Ba alhamdulilah, lu ñu doon séntu rek mooy lu am démb.
Ok.
Bu ko boobu man dama càmbar càmm gi, ma ne fekkee ñun Gambien yi kese kese ñoo bëgg nekk di liggéey suñu biir ñun rek.
Waaw.
Suñu càmm, waxuma ne du dem de, mais dina yéex.
Ok.
Ma ne dinaa seet fexe def benn pexe boo xam ne Sénégalais yi suñu diggante ñoom dina ratax.
Ok.
Ba ñoom ñuy ñëw di jël si ñun, ñun tam ñuy dem di jënd si ñoom.
Ok.
Loolu laa si jublu woon. Mais ba ma ko defee, gis naa ne buntu yu bëri ubbeeku na. Sénégalais yu bëri si leen dox xamante Gambien yi.
Ok.
Ba foire yi xew ni yëpp, lépp foofu la jógee. Man sama bopp jaay naa Sénégal xar yu bëri.
Macha Allah.
Man sama bopp, dëgg Yàlla, fu may wax nii Sénégal maa fa am ay xar.
Macha Allah, yow war a jëli.
Ndar maa ngi fa am, jaay naa fa xar. Tivaouane, Dakar, macha Allah.
Ok.
Nga gis ne sama morom itam noonu la ko defee. Yeneen bergerie dëkk yëpp ñu ngi jaay fii, ñu ngi jaay Sénégal. Parce que Gambie dafa ndaw.
Waaw.
Gambie dëkk bu tuuti la.
Ok.
Te xamaguñ xar yi. Kon nag lu gën rek ñu fexe suñu diggante Sénégal lu mu tax rek doyut. Boo paasee suñu diggante ñunu neen ay association yi ñu àndandoor nekk benn. Moo tax man saa yu ma ñëwee su ma def programme wala dara, du may woote association, damay woo ñëpp.
Ok.
Ñu bokk toog together waxtaanee càmm gi.
Macha Allah.
Ok.
Ok.
Foire amoon na fi Gampras, xam nga leen. Exposé nu wala yaa doo génn la?
Exposé na, maa jëloon deuxième.
Ci ban ci? Ah, mâle bi moo jëloon deuxième Gampras.
Moo jëloon deuxième Gampras.
Bum bum.
Bum bum, te boobu kenn préparé wu ko. Boobu mu ngi doog a ñëw di tëb rek di dem.
Macha Allah.
Waaw, moo jëloon deuxième.
Ah mais grand, kon mâle bum bum muy confirmé na.
Waaw, confirmé na.
Loolu mooy confirmation.
Yemuñu si Palombiir buy suñu xar la bàcc.
Premier.
Bàcc bi Ibrahima Ndiagane.
Waaw.
Moo jëloon Palombiir si seen Mali.
Waaw waaw waaw.
Ibrahima Ndiagane, bergerie Kër Cheikh Omar, bergerie Kër Yakhari, benn bergerie la.
Mais yéen ñaar defe naa ay
Ñuy liggéey, ñuy liggéey. Boo demee foofu fekk fa samay xar, boo ñëwee fekk fa xaru Ndiagane.
Voilà.
Du ay waay rek, ay kaasin lañ. Sama papa mooy mag yaayam.
Ah, loolu la.
Waaye bu si tegee sama papa la nga tuddee.
Loolu dafa am solo ci élevage.
Waaw, dañuy jàppalante bu baax a baax baax, waaw, wax dëgg Yàlla.
Parce que xam nga léeg-léeg élevage toll foo xam ni ngeen gis loo xam ni mbooloo mbooleem defee booloo rek am ko.
Waaw waaw waaw.
Parce que mbooloo dafa am doole. Loolu moom dafa am solo.
Bëri na, bëri na maal yooyu gis fii nii. Loxo Ibrahima mu ngi si biir, suma loxo mu ngi si biir. Bëri na maal yooyu gis fële, suma loxo mu ngi si biir, loxo mu ngi si biir. Suñu liggéey ñu bëri xamuñ ñu mu demee, ñun ñaar kese ñoo ko xam.
Macha Allah.
Mais benn benn liggéey bi la ko waaw, wax dëgg Yàlla.
En tout cas gis naa fi liggéey bu am solo. Léegi loo noo gisee nag, yow mi nga xam ne yor nga gétt, yor ay xar, xont bi jamono ji?
Oh, métti na, métti na trop. Wax dëgg Yàlla. Waaw, métti na, wax dëgg Yàlla métti na. Xam naa daal moom maa ngi ñu ngi see waxtaan nag. Ñun neen ñu ngi waxtaan, ñu ngi seet ni ñu mën a def daal ba xont bi gën a yomb suñ loxo.
Ok.
Xar yi lu leen seere lépp xont bi la.
Xont bi la.
Xont bi métti na, garab yi métti na, te xam nga xar yi dafa ànd ak garab.
Dëgg la.
Foog nga jox ay garab leen jàppale, ay vitamine.
Macha Allah.
Loolu mooy naa dimbale seen màgg ak seen yax yi yooyu noonu. Xam xar yi nu ngeen tëggee moo tax.
Ok.
Mais ñu ñaan Yàlla rek, wax dëgg Yàlla, gën a joxante loxo rek. Te ñu jéem a jublu ci mbay mi.
Voilà, man laa bëggoon laaj bayoo.
Waaw, commencé naa.
Commencé nga.
Waaw.
Commencé nga, ma ngaa jekk ci tàmm sax.
Waaw, commencé naa.
Boo defee léeg-léeg.
Waaw.
Nga dem tool ba.
Nga dem tool yi, waaw.
Yóbbu xar yi foofu def fa weekend.
Waaw.
Bàyyi leen ñu doxal.
Am na solo.
Ah.
Te ngeen ñaanal ma xar yi fii sax, xar yi ñu fa war a jógee.
Ah, da nga bëgg a dem.
Ndax xar yi dama bëgg ñu dem si tool yi.
Voilà.
Def si ñaan rek.
Ah, loolu lay càmm.
Yàlla baax, waaw.
Loolu
càmm càmm kenn du ko def si kër.
Oui, loolu lay càmm.
Xanaa xamoon ne lii fii rek nga ko ñemee defee. Tubaab bi kenn du càmm sa kër.
Oui.
Ñu moo seew xar si kër tubaab. Seen xar yëpp àll ba lay nekk.
Loolu moom lu am solo la.
Waaw.
Ok, kon daal tey lan mooy message bi looy wax éleveurs yi ak lan mooy sa ambition ci élevage?
Éleveurs yi Gambie lay wax. Nuyu leen, ziar leen, baal leen àq, balu leen àq. Sant leen, gërëm leen ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp jàpp si bergerie bi. Bergerie bi moom amul xaaj ak seen. Askan wee ko moom. Kenn ku nekk loo fi bëgg, soo ko jërul si yow la.
Dëgg la.
Waaw, ñun moom amuñ ci xaaj ak seen. Loo fi gis loo xam ne ni bëgg nga ko, boo fi ñëwee, boo ko fi bàyyee rek yaa ko fi bàyyi. Di ñaanal ñëpp ndam. Yal na Yàlla may ndam ñëpp. Te ndam li nag nekkul ñoo ko moom de, ndamu Gambie la.
Incha Allah.
Maal bu jël Palombiir ak bu jël dernier yëpp benn la.
Benn la.
Laas. Waaw, maal bu jël dernier sax mën naa am ay doomam gën maal bi nii.
Waaw kay, parce que waaw.
Man maal bu jël dernier tey bu juróon doom ma sama soxla naa ko.
Waaw, parce que waaw, production ak maturation du benn.
Du maanaam maal bi rek moo fi jël Palombiir tax na moo fi man moo fi gën production, moom rek la gars yi war a jënd doom bàyyi ñu des. Kooku moom man ànduma ci. Dañ bàyyi xel ci xar yi. Xar gañe foire taxul mu mën xar yi.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne tey seen maal bu gañe foire ñu ne waaw, maal bi mooy lii, mooy lii.
Waaw, li ngay wax Li ngay wax nii yombul de.
Xar yi benn la. Waaw, saay lii xar la rek.
Waaw.
Lii xar la rek.
Lii dëgg la.
Waaw, lii xar la rek.
Production ak maturation ak jël pay du benn.
Du benn, waaw. Lii xar la rek.
Gis nañ fi maal yoo xam ne jël nañ fi, mais pour ñu tëb benn mu jàpp sax.
Problème la, problème la, xam nañ la.
Voilà.
Waaw, bëgguñ tudd ay xar mais xam nañ la.
Non, loolu jarul tudd. Mais
Am na xar yoo xam ne mooy xool benn exemple. Kii moom danaa ko tudd Saalum Saalum mos a yéeg podium.
Mooy noir blanc bi.
Du sa Saalum ma jur pa Maam est-ce que mos naa yéeg podium?
Waaw. Moo fi génne ñaari doomi garaaw yi.
Waaw, maal bi fu nit jógee si àdduna ñëw noonu ne ma dañ dugal maal bi, may leen dugaluñ ko.
Gisoo ba ma duggee sànq nu ma la ko laajee ndax ñëwoon.
Dugg nañ ko, dugaluñ ko. Te kilifa yi jógee Sénégal ñëpp li ñu wax si maal bi ñëpp dégg nañ ko.
Macha Allah.
Na ko Gambie bàyyi xel. Mën naa yóbbu càmm Gambie fu nekk.
Kii kay bu may ñëwaat di
Yow yàgg nga def programme ndax saaru maal bi lu nga ko gis bëri na.
Non, gis naa mensuration yi kay, dama ne bu may ñëwaat di jël sama espoir bi.
Waaw.
Naa ko xoolal.
Waaw, mu ngi noonu.
Mu neex.
Macha Allah, macha Allah.
Kon tàggoo, joxe espoir, numéro bi ak adresse bi.
Ah, numéro bi moom dafa nekk +646 2714210.
Ok.
Fekkee numéro Gambie la.
Waaw, Gambie naa ko dugal, waaw, am naa ko.
Numéro Gambie yaa ngi ko yore.
Waaw.
Mu ngo, macha Allah.
Ok, kon boog sama gaal ñu ngi gis ngeen ñëwoon ndokkeel si champion bi, muy tur bi Souley.
Souley, waaw.
Souley Ndiaye. Ah. Xam naa ni moom ku bëgg sàmm la, nekk diggante Gambie ak waa Tugal. Loolu xam nga ni lu am solo la. Ba pare bàyyi fi Di gërëm tamit sa boy jàmbaar.
Di leen sant, di leen gërëm. Ñoom ñoo lépp ñoom la.
Oui.
Lépp ñoom la. Man du ma dara, lépp ñoom la.
Macha Allah.
Man Chaque jour ma naa xool fotol xar bi, vidéo lii defal lële.
Jàmbaar lañ de.
Wallaay dañuy dem nga xam ne damay ruus sax. Waaw, yal na Yàlla fay leen.
Jërëjëf, merci grand.
Merci.